Li mu wax, bu ñu ko déggee, doy na yóbbal. Dafa toll ni comme ni mu ko junjee léegi, Sëriñ Mambu mu suñu maam Sidi Balle moo fi ñëw teewal fi sëriñ bi. Njaboot gi it xam nañu li nga xam ne moo tënk sëriñ bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, mu yàgg fi lool mook njaboot gi ñu ànd ak moom, te lépp Yàlla def ko muy xiiwal ak naataange ak dal. Kon ci kàddoom, ginnaaw bi mu baloo ñépp xaq, di bal ñépp xaq, di sàkku itam ñaan ci njaboot gi ñu ñaanal ko, moom itam mi ngi ñaanal njaboot gi li nga xam ne moo di ndono bi fi Cheikh Abou Mohamed Kunta bàyyi. Ndono loolu, Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal. Kenn ku ci nekk, Yàlla jox la ci la nga xam ni mooy sa terangay àddina ak sa terangay àllaaxira. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Seydina Ali nag dafa am ñetti baat yu mu wax yoo xam ni ci lay tëje. Dañ ko laaj ne ko: ma afdalul bir? Lan moo gën ci mbaax? Ban mbaax moo gën a baax? Mu ne baax gi gën a baax ñett la. Aljuudu fil usr, fekk jamono tar, nit ki loxoom gàtt, jotul gannaawam, rus naa tuur ndoxu kanamam, nga yëg ko, fekk mu jafe ci ñépp, nga yëkkati lu mën a faj aajo jox ko ko. Seydina Ali neen loolu bokk na ci li gën ci baax. Beneen bi ci des mooy as-sidqu fil ghadab, nga mer ñu tooñ la, mbaa nga tooñ, mbaa xuloo am, nga mer. Bi nga meree, dëgg daanu ci sa kaw, yow mi mer. Waaye ci biir mer mi yépp nga xam ne dëgg la ëpp doole te Yàlla mooy dëgg, nga wëlbatiku nangu dëgg gi. Nee na loolu bokk na ci li gën ci mbaax. Ñetteel bi moo di al afu inda al maqdira. Nit tooñ la, te boo fayoo ñëpp ànd ak yow, nga mën a fayu te doo ci am bàkkaar, waaye nga wëlbatiku sant Yàlla ci jéggal goo koy jéggal. Ñett yooyu nee na moo gën ci mbaax. Loolee nag fii la fekk baax ci cosaan, ci ndono. Yàlla na nu Yàlla defal sutura ci barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ba loolu nga xam ne tey moom la ñu nawe woon Cheikh Abou Mohamed mi sanc Njaasaan, nawe ko Cheikh Bounama Kounta, te lu bari ñu bàyyi ko mu jàll, lépp ñu xam ne day jeex, mbalitu àddina la. Mbalitu àddina bokk na ci dara ju jooy xëccu te amoo ko. Mbalitu àddina bokk na ci wërsëg woo xam ne gëmatoo Yàlla ni moo la jox lii, yam ci. Te it Yàlla dafa jeexal wax ji, daf ni: yëpp na aadama, inni xalaqtuka lil ibadati fala tatab. Yow doomu aadama, dama la sàkk pour nga jaamu ma, bàyyil fo, bul fo, waxtu wu ne na sa xel nekk ci man. Bi ci des mu ne: yëpp na aadama, damintu laka rizqaka fala tataab. Maa la garantil sa wërsëg, bul sonn. Soo ma ko nangulee man Yàlla, danaa noppal sa xol, noppal sa yaram. Waaye soo ma ko nangul, danaa jël àddina yan ko ci sa kaw, ngay daw ni njanaab yiy dawe ci gott yi, te doo am dara lu ma la seeti woon Yàlla. Kon Yàlla noppi na. Li ci des nag moo di tey ñu xam rekk ni amul benn askan bu leen gën ci Sénégal ci wàllu juddu, ci cosaanu diine, ci ngor goo xam ne jëkk na fi. Li ci des kay mooy ñu góorgóorlu ba juddu boobu ñu gunge ko ak jikko, juddu boobu ñu gunge ko ak jikko, ngor googu ñu gunge ko ak ñàkk ak am. Na yam ci ñun, nañ ko yamale muy ñàkk ak am. Loolu moom la ñu nawee woon kër gi, moom lañ koy nawee ba àddina tukki, insha Allahu taala. Àddina bi nag lëj na, mbas mi fi nekk, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jële ko fi. Xam naa li ñuy wax naan corona daal, tey bu ñu amee ab noon bu ñu mën a jàkkaar loolu di ko dégg te ñu war koo mën a xeex te melu ni Iblis, mooy corona. Ndax li tax mooy nee na force ñu tëj jumaa yi, nee na nañu bàyyi gàmmu yi, nee na nañu bàyyi ziyaare yi, nee na nañu bàyyi daje yi.
Waaye nee na day moom du dem ci stade yi, du dem ci feccukaay yi, du dem ci visite politique yi, yoonam newu ci. Kon nag jullit bi nga xam ne amul lu dul diineem, amul lu dul li nga xam ne tey ci lay delluwaat pour defar jikkoom, di xool jàngale mag ñi. Corona bi taxaw ni du ngeen ko def, kon nañ ko xeex. Ni ñu xeexee corona bi nag mooy ñu respecté li nga xam ne moom la ministère de la santé wax, ñi nga xam ne ñoo yore wér-gu-yaram bi ñu respecté ko, di takk masque yi, di diwoo gel yi. Tey ñaan Yàlla nag lii nga xam ni balaa la, Yàlla yëkkati ko. Balaa nag yonent bi nee na bu ñëwee amul dara lu koy yëkkati lu benn mbir, mooy tuub jëm ci Yàlla. Loolu rek ko yëkkati, tuub jëm ci Yàlla. Astaghfirullah dafa am, wa atubu ilayka dafa am. Astaghfirullah day màbb bakkaar yi nga defoon. Wa atubu ilayka yéena lay fas, yéena jooju mooy dootuma dellu mukk ci lu naqari Yàlla. Loolu mooy tuub goo xam ni bu amee Yàlla dina ko nangu. Kon ñu ngi ziyaarawaat ñëpp, di baluwaat ñëpp xaq, di leen jottali, di ziyaara sëriñ bi, sëriñ Mambu. Sëriñ bi nee na njaboot gaa ngi nii, nga ñaanal leen. Imaam itam na ko sëriñ bi daan defee rek, mi ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla, di ñaanal njaboot gi yëpp, ay rakkam ak i doomam ak i jarbaatam ak ay doomi maanaam yi nga xam ni tey pas-pas moo leen boole, te pas-pas boobu incha allahu moom la ñuy ànd ba taxaw ci kanamu Yàlla. Ñoom itam mi ngi leen di ñaanal Yàlla. Dëkk bi ak réew mi, sëriñ bi ne mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla dëxal fi jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te mu ànd ak dal. Bi ci des moo di sëriñ bi ku ko defal lu baax itam naka jekk daf lay sant. Sëriñ Muntaga, sëriñ Muntaga yónnee na fi teraanga, mi ngi koy ñaanal Yàlla. Ministre de l'intérieur itam ñëw na fi, yónnee na fi teraanga moom itam ci délégation bu mag. Sëriñ bi nee na moom itam mi ngi koy xamal njaboot gi pour ñu bokk ñaanal leen Yàlla. Rakkam ji nga xam ne it mooy sëriñ Bekkaay, te nga xam ne bu fi teewoon tey mooy joxe ñaan gi, Yàlla tëral ko mu nekk ci feebar, mi ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaan njaboot gi ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla yëkkati ko ci jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Képp koo xam ne it feebar na ci askan wi, moo xam feebar bu mu mën a doon wala ci jullit yi, sëriñ baa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla mi mën a yëkkati feebar, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee rajo yi ak presse bi yëpp, Sidi Omar imam gërëm na leen, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla nangul leen ñoom ñëpp, nangul ñu, nangul ñu sunu tabaski ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi ñaanal.
Nangu leen ñaan. May toll na wax amiin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim. Rabbana laa tu'aakhidhnaa in